Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Jërëjëf monsieur le président Assemblée nationale, monsieur le premier ministre Amadou Ba, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, di ay ministre, di ay jëwriñ, te ñëw teew si bis bi nga xamante ne lu am solo la, te constitution bi tënku ñu, wax ñu ko, digal ñu ko ci article 55. Di beral nuyoo boobu nag ministre finance bi nga xam ne depuis 45 jours nekkoon ak moom, député opposition ak pouvoir bi yëpp maase sargal ko ndax ak yaroom ak xam-xam ak dalam. Ñu ngi koy gën a sant bu baax ci loolu. Monsieur le premier ministre, ginnaaw bu la félicité, encouragé confiance bi président de la République am si yow pour tànn la nga jiite li nga xamante ni mooy gouvernement bi ci ginnaaw élection 2019 bi. Monsieur le premier ministre, ñu dégg li nga wax lépp, waaye monsieur le premier ministre, li nga wax lépp lu am solo la, waaye bëggoon naa aussi nga wax sénégalais yi ni lii ma wax lépp ak li ñu jot def lépp depuis 2012 ba 2022, et Sénégal si boppam, muy population bi, jox nañ Macky Sall 35 000 milliards francs CFA pour mu doxal. 35 000 milliards jox nañ leen ko. Kon yaakaar ni leen jox ak li ngeen wax ni moom ngeen def pour mën dafa tuuti. Monsieur le premier ministre, dafa am ñaari xale yoo xam ne ma leen fekk ñu yelwaan, man naa li ñu leen def ñu dañuy wër suñu nijaay Amadou Ba te xamuñu fu mu nekk. Monsieur le premier ministre, malgré li nga wax ni moom bëgg a def lépp, fan mooy sa bureau? Est-ce que am na bureau? Parce que ku la bëgg adresse sa xamul fu mu la yónnee sa courrier. Kon loolu tamit bëgg na aussi tamit nga gaaw wut bureau. Monsieur le premier ministre, 2012 bis bi wax nga ni lu néew la woon, waaye 2012, monsieur le premier ministre, moo gën a neex 2022, parce que kilo ndawal 2012 2500 la woon, fi may wax ak yow 4500 la. Monsieur le premier ministre, jur gi nga xamante ni mooy sàmm yi, seen dund gi, kilo bi 150 la woon, 2022 mi ngi nekk 300 francs CFA. Monsieur le premier ministre, kon bëgg nan chiffre yi baax na lool, waaye tamit est-ce que li nga wax fii yëpp dana la may temps ak opportunité boo xam ne da nga ko mën a doxal? Parce que ku ne xam na ne li la fi desee 10 weer la ak ñeent. Yow yaay premier ministre boo xamante ne xam nga sa njeexatal fan la yem. Monsieur le premier ministre, est-ce que yow pare nga pour que bu Macky Sall bëggee def troisième mandat nga wax Sénégalais yi ne loolu fi am, waaw wala déet? Est-ce que du monsieur le premier ministre gëm ni Macky Sall dafa war a def troisième mandat moo tax ñu jox la poste bi pour que nga mën a weddi waa sa bopp, weddi askan wi? Loolu tamit ma nga bàyyi loo ko xel. Monsieur le premier ministre, sart yi bari na, mooy yi bari na, mais est-ce que maanaam possibilité bi nga xamante ne moom lañ war a sentir pour nga mën a liggéey daal la si bàyyi pour mu liggéey ko? Ndax loolu kat jàpp naa ne bu la joxee te gis na ne maanaam li nga war a teew yépp ci loo xam premier ministre moo ko war a doxal sax su dañ la koy nëbb, du nangu nga feeñ si. Yaakaar naa loolu tamit pour nga mën a liggéey am résultat lu jafe lay doon. Kon monsieur le premier ministre, da nga xam ne fii nga toog am na ñu bari ñu fi toogoon, bu mu si mel ne président Mimi Touré, Hadjibou Soumaré, gisoon naa fi, ñoom ñëpp ay premier ministre woon. Déclaration générale fekk na woon fii ba tàyyi. Kon maa ngi lay wax ni rek yoon waa ngi.
Merci, chers collègues. La parole est à notre collègue Ndeye Fatou Guissé. Seydou Dianko se
Del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.